Jaa ngeen jëfati mbokk yi seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen ci seen cabinet Bio Rahma. Mbokk mi, yow mi seetaan tey déglu, li ngay seen moom la ñuy wax moringa, ñu ko dee wax nebedaay, muy garab goo xam ni njariñ wa ca nekk dafa yaatu lool. Suñ dee wax li muy jariñ fi la ñuy fanaan, waaye dañ cey jukki rek lenn loo xam ni daanaka baax na te askan wi ñu koy dund te ñu bëgg ñu xam ko. Xam ngeen ne jabet, gis ngeen ne dafa bari te saa su ne day gën di jaaxal ki ko am, ki koy faj ak ki koy dégg. Waaye nag garab yi am nañu ay prévention, maanaam nan ngay def ba moytu jabet. Garab yi am nañu ki jabet nan la ñuy def ba dimbali ko. Loolu yëpp am na ci garabu wolof. Waaye nag li ci gën a am solo mooy garab goo gis fi nga koy wutee dafay baax, ndax suuf su baax mooy jur garab gu baax ba nit ki bu ko naanee njariñ wi day yaatu. Te moringa bi lenn lenn gënu ko ci, ndax foo dem ci àdduna bi xam nañu ko, gëstukat yi ngi koy gëstu. Nit ki nga xam ne dafay déglu te bëgg mucc ci jabet, su boobaa bu ko bëggee jëfandikoo, soo amee xob yi bu to wow bi, day jël ngëbu loxoom mesuré ko ci, jël 1 litre d'eau baxal ba mu bax, jël ci def ci, bàyyi 15 minutes, ub ko. Su noppee mu bàyyi ba mu sedd, mu def su ndekkee ba pare mu naan ci kaas bu mag ak genn wàll. Bu koy naan day tàng. Su añee mu def noonu, su reeree mu def noonu, mu def ko trois fois par jour pendant une semaine. Prévention la ci lu jëm ci xeetu feebar diabète ak yeneen ni mel. Su boobaa bu koy renouveler mën naa toog 15 jours defaat ko. Su ko dee def, suñu borom mën na ko dimbali ba suukar su ñëwee ci yaram dina def lu muy def te du ko indi benn jafe-jafe. Su dee nit ki nga xam ne dafa amee diabète nag, mu dem ba docteur ne ko yow kat da nga am diabète, moo xam ngay pikiru, moo xam tamit pikiru, moringa mën na la apporter. Su boobaa nit ki day jël ngëbu loxo, su dee am na feuille yi moringa bu wow, mu daal di wut demi litre ndox, mu baxal ndox mi ba mu bax, mu jël ngëb bi sotti ci, upp ko 30 minutes. Su noppee mu jël loolee def ko ci benn bouteille. Saay bu maree naan day jël ndox mi muy naan, mu jël ci kaasu ataaye ci la mu baxaloon, la mu infusé woon, jël ci kaasu ataaye sotti ko ci ndox mi muy naan, di ko naan régulièrement. Moom su boobaa daf koy def 15 jours. Su ko defee 15 jours, noppalu une semaine, reprendre 15 jours. Kon yow mi seetaan tey déglu te amee jabet te bëgg ko jëfandikoo, nga am xobu moringa bi, su boobaa da ngay jël ngëbu loxo ci moringa bi, nga daal di jël demi litre d'eau baxal, nga daal di jël ngëpp sotti, bàyyi ko, ub ko, bàyyi ko 15 minutes. Su noppee nga filtre ko, def ko ci benn bouteille en verre. Saay boo maree naan nga daal di ci jël kaasu ataaya ci la nga defoon ci bouteille bi, yokk ca ndox ma ngay naan ak nu mu mën a toll, def ko ci rek nga daal di naan. Soo ko dee def, suñu borom mën na laa dimbali. Su dee tamit jabet bi daf la indil jafe-jafe ba xaw a chronique, su boobaa doom yi ngay gis bul ci abusé wu, dañ ciy jël benn, bul ko yëy. Saay boo lekkee ba noppi jëlal benn nga daal di ko naan. Da nga koy def comme comprimé, da nga koy wan naan ndox, def ko trois fois par jour pendant une semaine. Mais bu dee da nga koy yëy, yëy bi ci boppam day rey li nga xam ne mooy bëñ bi, ndax tooke gi dafa am doole. Su dee da nga koy yëy, yëy gi ci boppam day yàq say bëñ te mën na laa indi jafe-jafe. Waaye soo bëggee am, boo amee jabet bëgg cee faju ci lii, su boobaa da ngay jël lii def ko comprimé trois fois par jour. Da ngay jël benn, boo añee ba pare nga jël. Soo ko dee jël, soo demee wanag da ngay gis wanag gi day ritax, sooy raxasu day mel ni lu niin, ndax suukar si mooy wàcc. Kon yow mi seetaan tey déglu te duñu bàyyi xel, laajte daf cay baax, ndax garab bu ñu la tegtal lu ne del laaj ndax dafay sukkandiku ci nattukaay, sinon mën nga ko jël mu ëpp indi la jafe-jafe. Doom bi ngay gis nu mu baaxee lool, waaye nag ñàkk ko xamit ni muy jël mën naa indi tooke. Moo tax yenn xët yi ñuy bind ci jëmale ko ci borom xam-xam yu jëm ci kii, dañ naan la bu ci abusé bu trop ci yéey bi, ndax soo ci jëlee ñaar wala ñett yoo xam da nga ko yéey, da ngay toog ba mu yàgg rek mel ni ku miir kuy bëgg daanu. Kon yow mi am diabète te bëgg ko jëfandikoo, def ko comprimé. Soo xëyee suba le matin, soo ndekkee ba pare, jëlal benn nga naan comme Nivaquine, nga naan naan ndox. Soo ko dee def dafa lay yabal wanag. Wanag gi boo demee gis nga dafay niin booy raxasu, mu nga sant ne lii kat suukar su nekkoon ci yaram di dañ. Kon yow mi seetaan tey déglu te di ñu bàyyi xel, am na huile moringa. Huile moringa baax na ndax ci diabétique, ndax diabétique bi yenn saa yi day am jafe-jafe lu jëm ci wàllu der, ndax diabète gi bu ëppee ba indi jafe-jafe day feeñ ci der bi, commencé ko soppi. Boo amee huile moringa la nuit booy tëdd dee ko diw, moom tamit dina la dimbali. Moringa bi baax na, rawatina reen bi. Reen bi dafa baaxati ndax dafa lay dimbali prévention ci wàllu prostate. Su boobaa nag boo amee reen bi nga jël natt ko ci baaraamu loxo bi bu mag bi nekk ci digg bi, nga jël ko rek wut sa benn bouteille Evian 1 litre 50 rek, tëmbal ko ci, bàyyi ko ci mu ciy sàppi, nga def ko sa ndox di ko naan régulièrement.
Kon yow mi seetaan tey déglu te di ñu bàyyi xel, li bokkoon na tey ci li ñu indi woon muy nebedaay, ñu ko dee wax moringa, muy plante bu am solo. Yenn saa yi nag nit jël ci abusé wu ci trop ci poudre bi di ko naan, ñàkk koo xam mu nëbb sa suukar. Su dee yow da nga am poudre moringa, soo amee poudre bi bëgg ko utiliser, su boobaa da ngay jël kaas bu 250 millilitres, maanaam kaas bi ñuy ndekkee, xaaj bi nga def ci ndox bu tàng. Su boobaa nga jël une cuillère à café bu moringa, xaaj bi rasé, nga sotti ci yëngal. Soo paree nga bàyyi ay 5 minutes, nga filtré ko. Su boobaa da nga koy xaaj ñaari xaaj. Benn xaaj bi avant ngay lekk nga koy naan, soo lekkee ba pare beneen xaaj bi nga dulee ko ndox daal di ko naan. Su dee tu es diabétique, su dee da nga am diabète, noonu nga koy jëfandikoo. Waaye su dee da nga koy jël di ko sotti ci lekk gi ngay lekk, su la Yàlla mayee fan wu gudd, mën ngaa am insuffisance rénale. Parce que insuffisance rénale yi ngay gis yëpp, maanaam li koy sabab mooy nit ki day utiliser garab te xamul posologie bi, xamul naka la koy jëfandikoo. Ñàkk xamit na nga koy jëfandikoo mën na laa indi jafe. Kon yow mi am diabète te am moringa, baax na lool, dara gënu ko, waaye xam ni nga koy jëlee dafa baax. Su dee da ngay pikiiru wala nga am diabète, nga am poudre bi, nee naa la jëlal kaas bi ngay ndekkee 250 millilitres, nga def ci ndox mu tàng ci digg bi, jël une cuillère à café bu moringa, xaaj bi rasé bi nga sotti ci yëngal, bàyyi ko benn 10 minutes wala 5 minutes, nga filtré ko. Su ko filtré ba pare, da nga koy xaaj ci digg bi. Avant ngay lekk 30 minutes nga naan benn moitié bi. Soo lekkee ba pare, beneen moitié bi nga duleewaat ci ndox ba mu fees, nga daal di ko naan. Soo ko defee si saa si daf lay yabal nga tuur ndox. Tuur ndox bi day fuur, day am xet, nga xam ne suukar si toogul. Jaa ngeen jëf mbokk yi doon wéy doon ànd ak ñun, doon ñu déglu, di ñu bàyyi xel. Li bokkoon na tey li ñu indi woon tey. Ñu bëgg nag ku ci nekk foo nekk nga am loo xam, ndax nee naa la dañu toll ci jamono joo xam ni looy naan foog nga xam li ngay naan lan la. Naan garab te xamoo li la dal wóorul, waaye naan garab ñu wax la ne la lii lii la te nii nga koy jëlee dina baax. Ndax boo xoolee at yi 30 ans ci ginnaaw, ñi doon jëfandikoo moringa, ñi ci ëpp dañ leen doon wax naan jël leen affaire nga suy ko ci li ngeen di lekk, ñu koy def, waaye mën naa indi ay njeexital, ndax garab sunguf soo ko dee naan te jaarul yoon du sekki, du deñ, ci rein yi lay dem. Kon jaa ngeen jëf mbokk yi doon woy doon ànd ak ñun duñu seetaan. 77 244 90 05 mooy suñu téléphone. Képp fu waay nekk te am lenn loo xam ne gindi na la, ku bëgg ku la ko gindi ci wàllu garab, laajteel ñu wax la, moo gën ngay naan di am jafe-jafe. Jaa ngeen jëf.